Yàlla ngi ciy wax ni Yàlla bégalee yonentu Yàlla Ibrahima ci doom ju tedd ju ñu tuddee Isxaqa. Waxoon naa la démb ne yonentu Yàlla Ibrahima biñ ko bëggee lakk fële ca Kuusa, Yàlla musal ko ca safara wa ci qul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Foofa rek la gàddaayee, te ab yonentu fuñ ko naree xatal bu munul faa jaamu Yàlla day gàddaay. Ba muy dem mu ànd ak soxnaam Sayidatuna Saarato, ànd ak doomi mbokkam ma Sayyiduna Luut. Luut tamit ànd ak soxnaam Waahilatu. Ñi dem fële ñuy tuddee Xaraan ca càmmooyu Jasira, foofa la nekk. Gannaaw si ga lañ fay bàyyeekoo jëm Palestine. Ba ñu nekkee Palestine nag beekoor wàcc foofa, yonentu Yàlla Ibrahima gàddaayati jëm Misra ci jamonoy muluku ruaat al Haykasuus. Booba jamono yooyu ñoo nekkoon ca nguur ga. Bi beekoor ba dàqoo nag ci lay delsiwaat Palestine, dëkk ci place bu ñuy tuddee Biiru Sabo'i. Su ko defee tamit doomi mbokkam ma Luut dem dëkk ci fu ñuy tuddee Buhayrata Luut. Place la buñ xam ba léegi. Léegi nag kenn ku ne ci ñoom ñaar yaa ngi yore ay gàtt. Foofa nag la su yonentu Yàlla Ibrahima ñaanoon Yàlla ci bi mu bàyyee ko Kuusa ne yow Yàlla may ma doom ju baax. Ñu ne dafa tàbbal ak nisar ne ko kon de danaa la ko jaamoo, comme ni maami Sayduna Muhammad Abdul Muttalib nisaroo woon ne su ma Yàlla mayee 10 doom yu góor danaa ci rendi kenn jaamoo ko Yàlla. Yàlla dogal na Yàlla may na ko doom ji. Li wér a wér mooy Ismaila la, moom mag Isxaaq 13 at. Léegi nag mu jëlee ko ca soxnaam su tedd sa, aawaam bi moo ko ko takkal, Saarata moo ko takk, moo takkal boppam wujji di Hajara. Waaye jigéen bu utalee moromam wujji tamit du ca mujji. Yàlla dogal na wujji wi njëkk naa taawlu, xajatuñ ca kër ga, naqar naqar ya fa ne. Tombeeg sama borom jox na ko ndigal mu war a dem Makka di ab àll mu war koo sanci. Fekk nag kaaba ga ma nga fa woon naka jekk, kaaba gi moo fi jiitu nit ñi, malaaka yi ñoo ko njëkk a tabax. Aadama ñëw tabaxaat ko, Siisa tabax na ko, 10 yoon lañ tabax kaaba gi. Waaye lu ci mun di am, tuufaanu yonentu Yàlla Nooxin ba mabboon na kaaba gi ba mu des fondation ba. Moo tax ba Ibrahima ñëwee moom fondation bi rek la yëkkati. Moom nga dégg Alquran ne wa id yarfau Ibrahimul qawaida min al bayti wa Ismailu. Léegi nag booba mu yóbbu fa doomam jooju Ismail, bàyyi koog soxna sa Hajara. Waxoon naa la koog yóbbal ba jeex ak na soxna sa doon baagante diggante Safa ak Marwa ni sam-sam ba leek doom ja màgg. Moom nag mu commencé tabax Kaaba ga, doom ji takkaayu nekk mineebar di ko jàppale, moom mu nekk entrepreneur ba. Yàlla dogal nag bi ndox mi balee foofa ci la Bani Jurhum ñëw sanc sil ko. Moom bi màggee mu takk ca famille booba soxna muy Bani Jurhum. Bi soxna si bi nga xamee nag Ismaayila màgg na ba mu am 13 at, ci la ko sama borom jox ndigal ne ko rendil sa doom ji, matal sa nisar gi. Léegi nag ñu bëree bëri ci histoire ñi ngi werante Isxaaqa lañ rendeem wala Ismaayila, waaye li gën a wér ci borom xam-xam yi mooy ne rek Ismaayila la. Yahud yi ñoo soxoree arab yi teraanga ju rëy jooju rek ñu bëgg leen koo dàqal, wane ne Isxaaqa la, mbir mi dal ci kawam, waaye Ismaayila loolu moo gën a wér. Moo tax yonentu bi daana wax ne ana ibnu dabihayni, maay doomi ñaar ñañ bëggoon a rendi. Doomam ja ku ñaar ñooña ko ci njëkk mooy Ismaayila lañ bëggoon a rendi, yonentu bi sët la ci moom. Ñaareel ba bëggoon nañoo rendi baayam bi ko jur de Abdullahi, Abdul Muttalib bëggoon koo rendi, Yàlla jotee ko 100 gëléem. Moo tax mu daan wax ne man maay doomi ñaar ñuñ bëggoon a rendi ña. Kon li gën a wér daal, donte boo demee ci saxaaba yi ñaari xaaj lañ def, juróom-ñaari saxaaba ñoo ànd ne kiñ bëggoon a rendi Isxaaqa la, Omar ibnu Xataab ca la bokk, Ali ibnu Abi Talib ci la bokk. Boo demee ci taabiina yi, 13 taabiina ñoo wax tamit ne Isxaaqa lañ bëggoon a rendi, waaye ña ca des ñëpp nag ñoom dañoo d'accord ne kiñ bëggoon a rendi daal mooy Ismaila. Waaye 13 taabiin rek ñoo ko wax ak juróom-ñaari saxaaba. Bu ko moyee koo waxati rek ñoom dañoo d'accord ne Isxaaqa lañ bëgg, Ismaila lañ bëggoon a rendi.
Su ko defee nag alquran moom leeralut ne kii lañ bëggoon a rendi, waaye mën nañ ko caa déggee, ndax Isxaaqa gannaaw bi Yàlla nettalee xisa bi la door a wax ne wa basharnaahu bi Isxaaqa, te moom la ñuy jàng nii. Kon loolu dafay firnde daal ne Ismaila la moom. Ñaareel bi, Ismaila ba ko Yàlla rappelé ci mbooleem ay yonantu yu bari, dafa ne daal bokk na ca muñkat ya. Xam nga nag nattu bu toll ni moom ñi bëggoon koo teg ca moom, muñ a tax nag mu nangoon loola wëy, ndax moo waxoon ne sa tajiduni insha allahu mina saabiriin. Kon loolu day tekki ne moom lañ bëggoon a rendi. Ak i aayaat yu bëree bëri yoo xam ne soo jëlee mafhum mi ngay déggee ca mantuuq ma, da ngay yëg ne daal Ismaila lañ bëggoon a rendi, waaye duhut Isxaaqa. Léegi nag loolu la Yàlla continuer di nettali. Gannaaw si gi la ko jox doom ju baax ju ñuy tuddee Isxaaqa. Isxaaqa, Ismaila magee na ko 13 at, bokkuñu yaay. Kii Saarata ko jur di Isxaaqa, kële Haajara moo ko jur di Ismaila. Li hëpp ci yonantu yi, Isxaaqa mooy seen maam. Waaye tamit nag yonantu Yàlla Ismaila doy na ko rek ne ko koy maanaam am nga sët, sët bu toll ni yonantu Yàlla Muhammad, mu gën a xëpp yonantu yëpp. Kon moom bu amutoon lu dul benn sët bu muy yonantu bi rek, xëpp na yonantu yëpp. Waaye yeneen yonantu yu bari ci Isa ak Daawuda ak Suleymaan ak ñoom ñëpp sëti yonantu Yàlla Isxaaqa lañ. Léegi nag moo tax Yàlla ne wa basharnaahu, bégal nañ ko moom yonantu Yàlla Ibrahima, bi Isxaaqa, ci doom ju ñuy tuddee Isxaaqa, nabiyan, mbir mu muy yonantu, mina saalihiina, bokk ci ñu baax ña. Wa baarak naa, barkeel nañ ñun Yàlla, alayhi, ci Ibrahima, ndax mooy maami yonantu yëpp. Wa ba tey barkeel nañ ala Isxaaqa, ci Isxaaqa, ku bëri njaboot la, te li ëpp ci njabootam yi ñooy yonantu yi. Wa min zuriyatihima, aji tukkeekoo la ci seen njaboot gi ñoom ñaar, muxsinun, ku gëm Yàlla di ko wéetal, wa zalimun, ak aji tooñ, li nafsihi, ñeel boppam, mubiinun, koy aji biral ak tooñam. Aaya ji mi ngi tegtale ne sa baay baax, sa maam baax, nga ñëw bon, gottiwut dara, wàññiwut dara ci sa baax ak baay gi, ci sa baax ak maam gi. Ibrahima fi gën a baax ci jamonoom ak Isxaaqa. Tey booy seet ñi gën a bon ci jamono, maanaam ay sëti yonantu Yàlla Ibrahima lañ ak sëti yonantu Yàlla Isxaaqa. Waaye ànd ak la ñuy bon bon, wàññiwut dara ci seen mbaax ga ñoom ñaar. Ndax boo xasee baax rek, jur doom wala nga jur sët, war koo jaarale fam war a jaar, te moom nanguwut faa jaar. Su bonee, mbonam ga moom dong lay wàññi, waaye manta wàññi maamam ya, manta wàññi baayam ya. Dana ko wàññi ndax dana ko nëbbu. Foo bokkee fu baax te baaxoo, la nga bëggoon mu feeñ muy askan wa dana nëbbu. Ndax bokk fu baax di saaga, di xas, di tux, di naan sàngara, di def lu bon, dana tax ku la gis rek ne xanaa kii du doomu diw, xanaa kii du sëtab diw. Yow kat ndeke réere nga, ndax koo dégg ñu koy laaj rek dañ koo réere. Te nag bëggoon nga ñu xam ne yow mooma doomu kooka nga, bëggoon nga ñu xam ne sëtab kooka nga. Ñaareel bi kon moo tax soo bokkee foo warutoon a bokk tamit ci waxin, waaye Yàlla may la nga baax, jub, ragal Yàlla, sa mbaax googa ak sa ragal Yàlla ga ak jub ga dana dem ba nëbbu sa askan wu ñaaw wi. Waaye soo bonee, meroo ni nga war a mel, sa ñàkk a mbaax gi dana dem ba nëbbu sa askan wu rafet wi. Moo tax shaa'ir ba ne: kun ibna man shi'ta waktasib adaban yughnika mahmuduhu anin nasabi. Nekkal doomi ki la neex, waaye li am solo rek, fàggul jub, fàggul ragal Yàlla, fàggul mbaax. Su boobaa loola dana la mën a dimbale ba li nga ñàkkoon tamit li jox la ko. Yàlla nag ku baax la, danay fekk lu dee mu génne ci luy dund, dana fekk tamit luy dund mu fekk mu génne ci lu dee. Léegi-léegi nit baax ci maam, baaxle ko ci baay, waaye daal am lu ca soqee ko bon lool. Léegi-léegi nga ñàkk ñaar yëpp, soqee ko ca baax. Alquran wax na ko: yuxrijul hayya minal mayiti wa yuxrijul mayita minal hayyi. Kon loolu yëpp Yàlla dana koy def. Moo tax mu ne wa basharnaahu, bégal nañ ko, bi Isxaaqa, ci doom gi ñu tuddee Isxaaqa, nabiyan, mbir mu muy yonantu, mina saalihiina, bokk ci ñu baax ña. Wa baarak naa, barkeel nañ, alayhi, ci Isxaaqa, alayhi, ci Ibrahim, wa ala Isxaaqa, ak Isxaaqa. Wa min zuriyatihima, aji tukkee ko la ci seen njaboot ga ñoom ñaar, muxsinun, ku gëm Yàlla, wa zalimun, ak aji tooñ, li nafsihi, ñeel boppam, mubiinun, kay aji biral ak tooñam. Gannaaw Isxaaqa nag mi ngi ciy tofal yonantu Yàlla Muusa ak Haruna. Muusa ak Haruna ñoom ñaar la Yàlla boole woon mission bi, kenn ku ci nekk di yonantu. Ñoom ñu ngi soqee ko Égypte muy Misra.
Moom yonentu Yàlla Muusa mi ngi màggee yaroo kër Firawna. Fa la nekk ca pale ba ba am 30 at. Rey nit. Waa pale ba di ko seet. Nga xam ne buñ ko gisee dañ koy rey, ci la daw. Dem fële ca Madiyana, fekk fa yonentu Yàlla Suaybu. Mu jàpp ko sàmmaan, may ko benn doomam. Mu sàmm 10 at door a am soxna. Nga yëg ne kon soxna yi musuñoo yomb. An unkihaka ihdabnatayya haatayni ala an ta'jurani thamaaniya hijajin fa in atmamta ashran fa min indika. Lu ci mun di xam sàmm na ca, waaye jébbal nañ ko soxna sax, ndax bañ d'accord ca pas-pasu sàmm ga rek, ca la pas-pasu sëy ba takku. Muy amaale amaale na ca ay doom, 10 at ya mat na, tombeeg 30 atam ya, 40 at yi mat. Mu war a dem Égypte pour war a seeti yaayam, ànd ak doom yaak soxna ya, réer na ci yoon wi. Yàlla dogal séen na aw safara wuy tàkk, mu ne ma ngay wuti xal pour soxna ya jaaroo sa, wala mu fekk fa ñu koy gindi. Foofa la ko suñ borom feeñoo ci faqla' na'layka innaka bil waadil muqaddasi tuwa wa ana axtartuka fastami' lima yuuxa. Jox na ko ko foofa nubuwatu ga ak risaalatu ga. Foofa rek Yàlla na ko nag demal ca Firawna, idhab ila Firawna. Booba la fa bàyyi doom yaag soxna ya moom, ndax ku Yàlla ne xasal dem mënuloo dëppati. Te léegi-léegi nit ki am lu ko taxutoon a jug, muy wuti li ko tax a jug, ba Yàlla far jox ko lu ko taxutoon a jug, ba mu fàtte li ko taxoon a jug. Kuy wuti xal wala ku la gindi far dajeeg Yàlla, da nga fàtte sa doom yaag sa soxna yaag yeneen ya ca aju. Moo tax dëppaatut, benn sàmmay sàmm rek seen soxna sa xàmmee ko ak doom ya, delloowaat leen ci Shuaybu. Yàgg nañ fa ba yonentu Yàlla Muusa, Yàlla jéggal ko géej ga, labal Firawna, ca lay door a dajee xat ak soxna sa. Diir bu yàgg la, ma dana ëpp sax 30 at. Lu ci mun di am nag, dem na ca Firawna. Ba muy dem ak nag, wax na Yàlla ne ko: sama dënn dafa xat, dama bëgg nga yaatal ko. Rabbi shrah li sadri, dama bëgg ne xam naa ne nubuwwatu risaala lu diis la, yombal ko. Wa yassir li amri, sama làmmeñ dafa fasu ndax la ma jëfandikoo woon dotom wala lang yi gaa yi di lang muy waa koptu yi, moom la doon lang, dégguma, déggante huma ak ñoom lang. Kon nag wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bi ci tegu tamit, waj'al li waziran, defal sama mbokk mi di sama mag Haruna muy ab yonantu, ñun ñaar ñi bokk mission bi, ndax ñi man laa sàbbaal lu bari. Yàlla ne ko qad utiita su'laka yaa Muusa, li nga doon laaj lépp jox nañ la ko. Léegi nag demal ca Firawna. Dem nañoo la ca xew, Firawna weddeeg distance bu yàgg baag ba mujj labal nañ ko. Su ko defee nag Yàlla alak ko, mu mujjaat ñëw donnu kër yaag, donnu place baag, donnu or bañ bàyyi woon ak lañ fa bàyyi yépp ci bien, mook nitam ña mujj ko donnu ko. Loolu lay wax si nii. Moo tax mu ne wala qad manannaa, wallaay sa dëgg-dëgg xewe nañ, ala Muusa, ci Muusa, wa Haruna ak Haruna, xewe nañ leen jox leen nubuwwatu ak risaala. Wa najjaynaahuma, musal nañ leen ñoom ñaar, wa qawmahuma ak seen nit ña di banu Israil, musal nañ leen minal karbi ca njàqare ga azimi gu màgg ga, mooy jaamuloo gu doon Firawna jaamuloo nitam ñaak ñii muy rey bu ñuy góor ak yooyu, ku màgg mu rey, di kuy jig kuy góor guddu rek mu rey la, ak labal gañ leen labal ca ndox ma yépp, ñoom mucc nañ ca. Wa nasarnaahum, dimbale nañ leen, fa kaanoo nekk nañ hum ñoom xaalibina di way not, ñoo mujj not de. Wa aataynaahuma, jox nañ leen alkitaaba téere ba muy Tawreet, mustabina muy aji leeral lépp luñ bëgg mu leer. Wa hadaynaahuma, gindi nañ leen siraata jëmee leen ca yoon wa almustaqim bu jub wa, maanaam ñi gindi leen ca yoon wu jub wa muy siraata lazina an'amta alayhim. Wa taraknaa, bàyyi nañ alayhima ci ñoom ñaar, desal nañ tagg wu rafet fil aaxira ni ci ñu mujj ña, ñu ngi fii di leen tagg. Salaamun, jàmm ju baxee ko ci man timit nekk nañ ala Muusa ci Muusa wa Haruna ak Haruna. Innaa naka ñun Yàlla kazalika naka noonu ñuy fayee Muusa ak Haruna na gisi la ñuy fayee muhsiniina way rafetal ña. Innahuma naka ñoom ñaar min ibadina bokk nañ suñ jaam yi mu'minin ñi di way gëm de. Mbiram Muusa jeex na, waxoon nañ ca lu bari ca Huud ak ca fële ca Baqara ak ca yeneen saar yi. Moo tax kon ñi tënk ko noona. Yonantu bi ci tegu mooy yonantu bu ñu tuddee Ilias. Ilias moo ci tegu. Ilias kenn la ci yonantu Yàlla yi. Ñaari yoon rek la ko Alquran tudd, te ñaari yoon yim ko tudd yëpp mi ngi ci saar wi di suratu Saafaat. Ci la ko Yàlla tudd, ñaari yoon la turam ñëw ci Alquran moom Ilias. Li ko waral nag mooy banu Israila, gannaaw bi Yàlla yónnee Muusa ci ñoom, ku Yàlla yónnee ti rek gannaaw Muusa da ngay beesal njàngale Muusa ma ca Tawreet, waaye duhul lu ñuy wàccee xat ci yow ab téere. Moo tax beneen téere wàccaatut. Gannaaw ga la yonentu Yàlla Isa door a ñëw, Linjiil wàcc. Waaye diggante Isa ba yonentu Yàlla Muusa, yonentu bu fi jaarati rek dañ lay beesalal Su ko defee ngay beesal njàngaleem yonentu Yàlla Muusa. Gannaaw bi Muusa demee, ki njëkk a ñëw ci yonentu yi banu Israël mooy Yuusaxu. Bi nga xamee ne Yuusaxu dem na, Kaalib ñëw. Gannaaw Kaalib, Isqiil ñëw. Gannaaw nag bi Isqiil ñëwee, maanaam ba génn àdduna dem, ci la Ilias mi door di ñëw. Lu ca mën a am nag, Yuusaxu moom Yàlla mayoon na ko doole. Yàlla dogaloon ko mu tojoon Saam lépp, coloniser leen. Booba nag la commencé di tasaare, wut ay jëwriñ. Bu doon léegi nga ne ay jëwriñ wala ay cheikh wala ay muqaddam wala maanaam mu ut ay ambassadeur, fenn fu ne ñu am fu ñu ko fa teewal. Mu amoon nag ci sët yi bani Israël ñum yóbbu woon dëkk ba la ñuy wax Baax la Baka. Ñaar benn tur buñ boole la, Baax la rek tur la, Baka tur la. Li ko waraloon mu yónni ñoom, mu yónni bañ leen fa yónnee ñag kam fa yónni woon mu nekk fa di tasaare diine ba mu génnee àdduna, sët yam fa bàyyi ñooña continuer di jaamu xërëm, samp dëkk xërëm gu mag ca dëkk ba. Xërëm ga rek gudd ñaayam ba 20 xasabu la, ñeenti bopp lañ ko wutaloon, defal ko ay bët yoo xam ne bëti or la, bu guddi jotee day tàkk. Saytaane di leen jax-jaxal di wax ci biiru xërëm gi, di mel mu mel ni loo xam ne tasriix la lu ñu yoonal, te fekk lépp réeral leen la, naan def leen lii, bàyyi leen lii. Ñu jël xërëm nga tuddee ko Baax la, moom lañ sax mujj tuddee ko seen dëkk ba, yokku ca beneen ñaari xaraf muy Baka, ñu mujj far tuddee ko Baax la Baka. Waaye turu xërëm wa moo tuddeen Baax la. 400 nit ñoo ca nekkoon, ñu tuddee leen ay sang yoo xam ne ñoom ci seen bopp ñoo doon seen yonantu ya, ñu yonantuy saytaane ca ñoom, ñu fonk leen, xormaal leen. Yàqate gii nag bi mu rëyee, ñoom seen aada moo doon képp koo xamee ne nii da ngaa saaga buur rek, loi bi lim atte dañ lay rey. Mbon gi biñ ci nekkee nag, Yàlla yónni Ilias ci ñoom. Yàlla dogal ñu weddi ko, waaye buur ba moom gëmoon na ko. Buur baa nga tuddoon Ajebu. Moom bi mu ko gëmee, Yàlla dogal da daan tukki. Bu mu tukkee mu bàyyi fa benn soxnaam bu ñu tuddee Asbil. Waaye soxna sa ku bon la, moom dafa weddi woon yonentu Yàlla Ilias. Moom nag bi buur ba tukkee mooy àtte, lu ko neex lay dogal. Yonentu Yàlla Ilias am na ku ko gëmoon, ñu koy tuddee maanaam Musdaka. Julli la woon, amoon benn tool bu baax bu dend ak palais buur bi. Moom nag moom soxna su buur bi tuumaal ut ay seede yu bon ñoo xam ne duñ wax dëgg, fay leen nger leen ne leen wax leen ne Musdaka mi dafa saaga buur bi, te ku saaga buur loi bi ñu àtte ci yow dañ lay rey. Ñu ne kon seede yi seede nañ ko saaga na buur, mu àtte ñi rey ko, mu jël toolam ba. Bañ jëlee toolam ba nag, Ilias ñëw wax buurab dëkk ba ne ko Yàlla mere na la yàgg sa soxna sii bata ngeen jëlee tool bi delloo ko way donuy Musdaka yi. Su ngeen ko defu rek mbugalam Yàlla dana wàcc seen kaw, Yàlla dana leen rey, ngeen soppeeku di ñaari médd yu nekk fii ci dëkk bi, te ci tool bi ngeen nangu ci la leen di reyee, tan yi di leen lekk. Loolu nag métti buur bi ndax rëyam gi, mu mujj murtat, weddi Ilias, di jaamu maanaam baax la, mooy di jaamu xërëm ga. Mu jigéen nag mu tëkku Ilias ne da koy rey. Ilias nag ab yonentoob Yàlla, fuñ ko xatalee rek bëgg koo rey, dafay mujj gàddaay yi. Mu gàddaay topp àll bi, dugg ci dëkk ci xuur yi, di dugg ci xuntu yi, di lekk ci gàncaxu garab yeeg meññant yi. Foofa la nekk. Mu jigi mu ñaan Yàlla ne ko dama bëgg nga alak waa baax la baka, dama bëgg nga sadd leen 7 ati bekkoor, Yàlla ji du taw ñoom ñëpp ndax ñi mën a jàjjeeku topp la. Yàlla ne ko nag maay arhamu rahimina, te man rahmaan laa fii. 7 bëri na. Mu ne ko kon defal ma ko 6 at. Mu ne ko bëri na. Mu ne ko defal ma ko 5 at. Mu ne ko bëri na. Defal ñeent. Mu ne ko bëri na. Ba mujj Yàlla defal ko ko 3 at. 3 ati bekkoor, dëkk ba nekk ci coono, waaye ànd ak loolu lépp taxul ñu buddeeku ca seen jaamu xiram googa ñu nekkoon. Foofa nag ci xat-xat yooyu rek ci la Ilias nekk ba mujj dee war koo ñëwal. Mu ne bi koy dee di ñëwal nag, ci waxin ñu ne mu mel ni ku ragal. Yàlla ne ko ndax da ngaa ragal dee? Mu ne ko déedéet. Ndax da nga sib dajeeg man? Mu ne ko déedéet. Ndax da ngaa bëgg des fi ci àdduna bi? Mu ne ko déedéet. Des fi des bëgg àdduna taxul ma fee bëgg a des, waaye daal li tax li ma métti rek, su ma deeyee ñi lay sàbbaal di la bàkk, ñii di julli, ñii di xoor, ñii di joxe asaka, taman du ma ca bokk, loolu rek moo ma métti. Yàlla ne ko danaa la fi bàyyi ba jamono ji nga xam ne kenn defalu tut ma loola, ma door a jël sa bakkan. Moo tax boroom xam-xam yi ne ba léegi moom deexagut. Ñeenti yonantu wala ñeenti nit ñu baax ñoo deexagut, moom Ilias ak Xadir ak Idrissa ak yonantu Yàlla Isa.
Ñaar ñi ñoo nekk ci kaw, ñaar ñi deegut fu leen di alquran tuddee rek baatab rafaxu lay jël, baatab rafaxu lay appliqué. Moo tax ba mu waxee yonentu yàlla Idris mu ne wa rafaxnaahu makaanan aliyan. Bu ko defee tamit ba muy wax Isa mu ne bar rafaxu laahu ilayhi, fekk ñoom dañoo wax ñoo ko rek, mu ne wa maa qataluhu wa maa salabuhu walakin shubbiha lahum. Waaye ñaar ñi nag ñoom ñaar, borom téere yi, borom xam-xam yi nee nañ ba léegi deeguñu. Ilias la yàlla wakkil mbiram jéeri ji. Ku fi jullit dee, amoo ñu la sang, amoo ñu la sang, ñoom ñoo lay sang, sang la, jullee la, denc la. Ku dee ci géej gi amoo ko la sang, ku la sang Xadir. Donte li gën a bari ci borom xam-xam yi nee neen du ab yonantu, loolu la Cheikh na Tijaani gëm, mu ne waliyu la waaye du hut yonantu. Waaye moom tamit ku génn àdduna moo lay sang, moo lay sang. Keroog ba yonantu bi génnee àdduna sax jaale si woon na, ñu dégg kàddoom Aboubacar ne leen kooku kàddu maanaam Xadir la. Gaa yu baax yi yàlla may cër ki ñu bari ñu ngi dajeeg moom. Su ko defee kon ñoom ñaar ñii la. At mu jot nag ñi ngi xooree ji weeru koor baytil muqaddas, jamonoy xaj màkka gu jot ñi dajee màkka, dajee ca Minan, kenn ku ne wat sa boppam morom, ñi dénkante ay kàddu. Demal ci tafsiru ruuxul bayaan ci xëtam 487, li may wax ni da nga ko ci fekk. Su ko defee ñoom ñëpp kon ñi bokk tasaaroo ci wàllu woowa. Kon Ilias moomu nag la yàllay wax si nii, yónni nañ ko ci nitam ña, gëmuñu. Waaye mujj gi nag yàlla jël seen ab noon mu dal ci kaw waa Baax la Baka, rey leen ba rey buur ba ci tool boobu mu nangu woon ak soxnaam si, ñu nekk ponkali jëmmi médd yoo xam ne foofu lañ nekk tani di leen lekk. Ndax moom saa yoo bàyyi santaana bi yàlla rek, yàlla boole laak mbërëm moo xam ne doo ko mënal dara. Moom lay wax si nii. Moo tax mu ne wa inna Iliyaasa, naka Iliyaas, la minal mursalina, bokk na ci ñu yónni ña de. Id qaala, ba mu waxee, li qawmihi, ñeel nitam ña, allaa tattaquuna, lu tee ngeen, lu taa ngeen teet bokkaale ba wéetal yàlla. Ataduuna, ndax yéen da ngeen jaamu baxlan, xiram gi ñu tuddee baxlu, wa tadaruuna, ngeen bàyyi ahsanal xaaliqiina, rafet ak way bind ñi, ki nga xam ne bindkat yëpp moo ci gën a rafet li muy bind, waaye tëgg gi dafa gàcca, da nga koy firee fireem ismu faa'il. Kooka nag mooy kan? Mu badal ke ne allah mooy yàlla, nga nasab ko. Rabbakum mooy seen borom, wa rabba abaikum mooy borom seen bàyyi awali nañu jiitu ñi. Ba mu waxee lii, fa kazabuhu, weddi nañ ko. Fa innahum, naka ñoom mooy nit ñooña dëkkoon baax la baka, la muxdaruna, ñu ñuy teewal lañ ëllëg ca mbugalam yàlla ma. Ñoom ñëpp yàlla ne déeréet, illaa ibaadallaahi, loolu jaami yàlla yi, muxlasina, ñu ñu sellal ña, ñooña bokkuñ ca, mooy ña ko gëmoon. Wa tarak naa, bàyyi nañ tagg wu rafet, alayhi, ci Ilias, fil axirin, ci ñu mujj ñi. Salaamun, jàmm ñu baxee ko ci man tamit nekk na ci ala Iliasina, ca ñooñ Ilias ña. Moom mooy nitam ñëpp rek, mooy ñi nga xam ne gëmoon nañ ko. Innaa, naka ñun yàlla, kazalika, naka noonu ñu fayee Ilias, na gisi la ñuy fayee mos ni na way rafetal ña. Innahu, naka moom, min ibadina, bokk na suñ jaam yi, moom ni ñi di way gëm de. Ilias a ngoog, mbiram jeex na ak nitam ña. Ki ci tegu mooy yonentu yàlla Luut. Yonentu yàlla Luut, Haaraan a ko jur. Haaraan mook yonentu yàlla Ibrahima ñoo bokk benn baay. Moo tax Luut doomi mbokkam yonentu yàlla Ibrahima la. Ñoom ñaar ñoo bokk jamono, ndax yàlla daana yónni ay yonentu ñi bokk jamono, léeg-léeg ñaar, léeg-léeg ñett ñi bokk benn jamono. Su ko defee Luut mii nag, xa waxoon naa la ko bi ñuy lakk yonentu yàlla Ibrahima ca Kuusa, yàlla musal ko ca la gàddaay ànd ak Luut, mu ànd ak soxnaam sa, kenn ku ne sa soxna, kii Saarata, kii Waahilatu. Dem nañ nag fa la ñuy tasaaroo ca Palestine. Luut moom dem dëkk ca Buxayrata Luut. Dëkk yooyu la ñu tuddee Sudduum ak Suuxar ak Amiratu. Yonentu yàlla Ibrahima moom dëkk ca biiru Saba'i. Luut nag ñooña ñu yónni woon ko foofa mu nekkoon di sàmm ak gàttam ya fa la nekk. Ba mujj nag nekk yàlla nag yónni ko ca ñooña. Ba mu ko yónnee ke ñooña nag doxandéem la fa, dëkkut fa. Moo tax coono bi mu sonn ci yonantu yi néew na ku ko sonn. Ci ba mu ko yónnee sax ci la yàlla gëjee yónnee yonantu boo amut bokk wala yonantu ci ab doxandéem, yonantu doxandéem ki la ko yàlla gëjee yónni. Ndax gaa yi moom boo amut bokk soo moytuwut dañuy gaaw a mën a dal sa kaw, da ngay neex a noggatu. Moo tax nag mu ñëw dañ yónni leen, nit ñi bon lool. Ñooy nit ñi njëkk a def góor jigéen. Nga xam ne góor jigéen foofu la njëkk a xewee. Nga xam ne soxlawuñ jigéen waaye seen moromam góor la ñuy soxla. Yàlla dogal ci loolu lañ nekk. Soxnaam su doy waar si bon lool, ànd ca ak góor jigéen ña farak ñoom. Ne leen su ngeen gisee ma taal safara muy saxar ci bëccëg rek, lu am na gan ñu góor, kaa leen ngeen sàkku leen. Su ngeen gisee ma taal safara mu tàkk ci guddi gi rek, xam leen ne am na gan ñu góor. Tàkk-tàkkalab guddi bi mooy wane gan ñu góor ñi, saxaar su bëccëg si mooy wane gan ñu góor ñi ba tey. Moom mu ànd ak ñële far ak ñoom. Luut ñëw tere leen góor jigéen gi ba sonn, mënu ci dara.
Juróomi yëf ñoo ko fi njëkkee. Ñoo fi njëkk a yor ay laspeer di rëbbu ay picc. Nit ñu ñàkkoon fulla lañ. Ñoo fi njëkkee yoote yi ak dam yee ñu ko daan defee ay bant toog ca garan place ya. Léegi nag mooy mariage yeeg nido yeeg babi yooyu gaa yi def. Toog naan doxal dàq naa la, maa rey nangam, dàqi woo dara. Tee nga dàqi ganaar mu jëm sa kër, wala nga rey ganaar wala bëy, waaye nekk fa maa rey maa nangam di ca tiitaru nag. Loolu lépp ñàkk fulla rek. Sharia ne ku romb ñooña sax bëgguñ nga nuyu leen, ndax daf leen yokk bàkkaar. Man nga leen a nuyu ñàkk laa fay, te fay nuyoo farata la. Moo tax Maalik ne buñ leen nuyu. Su ko defee ñetteel bi, seen nit ñooña ñoo fi njëkk a xewal wateef yu bon yi xew léegi. Mooy wat sa ñaari côté bopp yi, bàyyi kaw ga mu jëm ca kaw. Ñoo ko fi njëkkee nag ñoom ñooña. Ngir bon rek, loolu ñàkk kilifa rek, ku ñàkk kilifa moo koy def. Ndax loolu du dara, delloo sa bopp rek ci picc mu ñu tuddee Musaa Njubuli la. Alquran tuddee ko aw saar muy hut hut. Mooy wat ñaari côté mais bàyyi jubbam ba mu jëm ca kaw. Waaye nag xeet wi ak ci jamono ji ñoom ñoo fi njëkkee wateef yu bon yi. Watu ñàkk kilifa yóbbu la nga def ci ay rëdd ak ay yoon. Léeg-léeg rëdd wa gudd lool te boo ca jaaree yoon wa jëmut fenn, jëmut Fuuta, jëmut Màkka, jëmut fenn. Ko léeg-léeg sax yoon ya korosante mu nekk ay sili bi yoon te jëmut fenn. Loolu lépp ñàkk kilifa rek. Ñooña ñoo fi njëkkee wàccee tubay. Wàccee tubay foofu la njëkk a xewee, ndax wàccee tubay fu mu bëri rek góor jigéen bëri fa, mënoo ci dara. Su boobaa góor ñay gis seen awraay morom yi góor ña mujj xemem leen ba dootuñ xemem ci jigéen. Foofu la njëkk a xewee. Ñu bon ñooñu tamit ñoo fi indi góor jigéen. Seen góor jigéen ñeen 4000 lañ woon. Yonentu Yàlla Luut waar leen ba ne leen haawulaayi banaati hunna atharu lakum. Gaa yi ne ko maa lanaa fi banaatika min xaq, soxlawuñ sa doom yi jigéen, ñun góor lañ soxla. Foofa rek nag la Yàlla yónnee ab délégation malaaka, Jibril ak ca woon. Ñu war a dox ñaari mission. Mission bu njëkk bi mooy jaar ci yonentu Yàlla Ibrahima ne ko dañ la may doom ju ñu tuddee Isxaaqa. Moom lañ jàng léegi, fa basharnaahu bi Isxaaqa, fa daxikat fa basharnaaha bi Isxaaqa. Bañ ko ko waxee rek ca saasa la soxna si gis reegal ëmb. Foofu boobu mooy première mission bi. Ñaareel bi nag ñu ne ko sa mbokk ma, sa doomi mbokk ma lañ jëm nii, seen nit ñi dañ leen a war a xalagi. Ibrahima ku baax la, ne ko ah, naka ngeen leen di alagee te ñu gëm Yàlla nekk fa? Ñu ne ko Yàlla la gën a xam ña fa gëm. Lu mu wax rek ñu delloo ko wax, wax ju gudd la. Waaye mujj nañ dem nañ, yegg nañ fa. Doo jigéen ñi, jigéen gi taal na safaraam wa, waa dëkk ba góor jigéen ñépp daw bëgg a ñëw songu gani yonentu Yàlla Luut yi, ñi xale yu góor yu rafet. Ndax malaaka buy seeti nit dafay sol jëmmi nit. Walaw jaalnaahu malakan la jaalnaahu rajulan wala labisnaa alayhim maa yalbisuun. Ñoom nag kenn ku nekk ne kii laay sëy ak di xëccoo ñooña. Mu nar a am gàcc ci ganam yi ne bu leen ma gàccal ci sama gan yi, yërëm leen ma, jéggal leen ma. Mer lool ànd ak xat te ñooñaa ko ëpp doole te doxandéem la fa. Foofa rek la ko Jibril ne ko kaay ma gis la, ñi dox ca wanag wa ñoom ñaar. Mu ne ko ñun duhuñu ay nit, malaaka lañ. Li ñuy ñëw ci nit ñee tax ñu sol mbubbam nit. Li tax ñu ñëw fi yëpp, sa borom mi ngi lay xamal ne jéppi na sa nit ñi, dafa pare pour alag leen. Waaye nag suba lay doon. Yow daal ak ñi la gëm bu leen fanaan ci dëkk bi. Bu guddi gi seddee rek génn leen dëkk bi. Su ngeen demee ba génn rek ci la Yàlla lay door a alag waa dëkk bi. Waaye suba lay doon nag. Yonentu Yàlla Luut yàkkamti ba ne ko tee mu nekk tey, mu ne ko déedéet nag, inna maw'iduhumu subhu alaysa subhu bi qarib. Seen rendez-vous bi Yàlla wax daal suba la, mënta nekk tey. Sa guddi ga rek ñi gaaw génn nañ, waaye mu ne bu ngeen di génn nag wala yaltafit minkum ahadun, bu kenn gestu. Muy dem rek soxna sa topp ko, mënu koo dëpp. Waaye moom ba mu demee ba ci yoon la gestu rek, Yàlla envoyé ko benn message su xeer, mu dal ca lex ba rek maasale ko, foofa la dee. Fil ghabirina dana ko wax ci. Bañ demee nag ba génn juróomi dëkk ya, ci la Yàlla yebal Jibril mu dugal laafu mbaggam mi rek peel juróomi dëkk yi. Ba mu yëkkatiku, mu dem ba jege asamaan, ba seen ganaar yi buñ sabee sax waa asamaan dégg ko, mu dipparti ko. Falammaa jaa amrunaa ja'alnaa aaliyaha saafilaha. Su ko defee nag ña tardé woon, tukki woon te nekkuñu woon ci juróomi dëkk ya, kenn ku ne fa nga nekk rek fa te nekkoon góor jigéen, foofa la la xeer wa fekk ñu bind ci sa tur. Su ko defee wa amtarnaa alayhim hijaaratan min sijjiilin, xeer wa ñëw rek dal ci sa kaw, góor jigéen jeex ci kaw suuf. Waaye gis nga góor jigéen lañ ne bëgguñ kenn fekk leen ca. Moo tax ba Luut ñëwee na yéen góor jigéen yi, fa maa kaana jawaaba qawmihi illa an qaalu axriju aala luutin min qaryatikum lañ wax, génnee leen ñii dañu bëgg a yàq suñ mbir. Su ko defee tamit loolu ba tey seen jikko la. Gannaaw si ga nag la góor jigéen jeex. Am na ñu ne ki jamonoy Firawna mu bon ma, jamono jooju góor jigéen am na.
Gannaaw si gi nag ba ci xeetu Sayyiduna Muhammad góor jigéen door di am. Waaye lii daal mooy mbugalam góor jigéen. Moo tax nuñ leen di war a lakk, nuñ leen di war a mbugalee, gaa yi jëlee nañ ko ci mafhumul Qur'an. Yonentu rek dafa ne rek uqtulul fa'ila wal maf'ula bi. Ñaari góor ñuy sëy, fu ngeen leen fekk rey leen leen, kañ koy def ak ka koy def, mësoor nañ ak mësooruñ ñoo ci yem. Sa maanaam sangewu nañ koñ ak sangewuñ laa bëgg a wax, ndax boo mësooragul mën a goo sëy. Waaye damaa bëgg a wax ne sangewu nañ moo xam sangewuñ yépp dañ leen di rey. Kon moo gën a garaaw njaalo muy mooy, ndax mooy soo sangewoo dañ lay door a rey, boo sangewul 100 yar. Waaye góor jigéen moom sangewoo nga sangewoo, am nga jabar mosoo am jabar, dañ leen di rey. Nuñ leen war a reyee, ñenn ñe ne comme yàlla dafa leen a reyee woon ci falammaa jaa amrunaa ja'alnaa 'aliyahaa saafilahaa, dañoo war a jël miir buy bëgg a daanu, benn immeuble màbb ko seen kaw rek, loolu mooy seen mbugal, muy màbbam suufa. Ñenn ña ne nañ leen sànni ay xeer, wa amtarnaa alayhim hijaaratan min sijjiil, comme la leen mbugalee ñenn ña, nañ leen gasal pax rek sànni leen xeer bañ dee. Ñenn ña ne comme xeer yi safara la woon, nañ leen lakk. Ñetti wax yi nii yëpp suñ ko déggee ci mafhumul Qur'an. Waaye yonentu moom dafa ne rek rey leen leen, kañ koy def ak ka koy def. Su ko defee nag boroom xam-xam yi wuutee ci nuñ leen war a reyee. Boo demee Maalik moom dafa ne nañ leen jami xeer, loolu la gëm. Boo demee Abu Hanifa ak moom nañ leen màbbal miir, ñeene nañ leen lakk, waaye loolu du ngiru Maalik. Kon su ko defee kenn ku ne nanga ca déggee, loolu mooy àtte ba. Kon nag Luut moomu am na problème mu ñu yónni woon ci moom na lay Alxuraan di wax si nii. Moo tax mu ne ko waa fàttalikul ne inna luutan naka Luut la minal mursalina, bokk na ca ñu yónni ña dee. Is najaynaahu, bañ ko musalee, wa ahlahu ak ñoñam ña, ajmaina mbir bu muy mboole seen, illa ajuusan lu dul màgget, te mooy jabaram ja, soxnaam di waahilatu, fil gaabirina, moom des na ca ñu alkuña, des na ca mbugal ma de. Moom de ca ñoñña la bokk, waaye bokkut ak moom pas-pas, moo tax mujj na alku. Su ko defee nag Luuta ngoog, fa kazabuhu, ñoom de weddi nañ ko ba mu ñëwee, bañ ko weddee loolu nga ci teg. Dégg nga, Luuta ngoog weddi nañ ko. Bu ko defee suma damar naa topp alag nañ aaxarina ñeneen ña, ña ca des ñëpp ñi alag leen. Wa innakum naka yéen waa Màkka la taamuruuna, yéen a ngi romb alayhim ci seen jeexital ya, musbihiina mbir mi ngeen di way xaraf ci suba, wa ak bu ngeen xarafee bi layli ci waxtu guddi, yéen a ngi romb seen place bu ngeen dem Saam. Afala taqilu, taa ngeen xelu xam ne ñii li tax seen jeexital yi mel nii dañoo weddi woon ab yonantu bi yàlla, yàlla xalak leen. Yéen ngeen bëgg fee sax di weddi ki gën ci yonantu yi te ngeen foog ne yàlla du leen xalak. Manta ne jeexital da nga ciy jàngee dara. Boo demee maanaam Buhayratu Luut, buñ daan dem Saam muy rihlata shitaa'i wa sayfi ji alquran wax, dañ daan romb seen dëkk ya. Buñ fa daan, buñ fa am na sax mu buñ fa daan romb ndeysaanam teen ya nam mel ba léegi nga gis ko, ak montagne ya ak seen place ya nam mel noona, dara nekkatu fa. Buñ fa daan jaar sax da ngay dégg, am na ci yoon woo xam ne ñu fa daan jaar dañu wax ne nañ gaaw ndax fii place ab mbugalam yàlla la. Ñi leen koy wax bëgguñ kenn sax di fa yàgg wala nga fay def dara ndax place ab mbugalam yàlla la. Ñoom waa Màkka nag toujours ñu ngi voyage yi di romb place bi te xam ne ñii li tax lii mel nii weddi yonentu bi yàlla tax. Ñoom ñi continuer weddi yonentu yàlla Muhammad mënuñoo mucc, ndax du ne seen ñu xéeféer ñooña gënuñ leen a bon. Ak kufaarukum xayru min ulaikum, yàlla wax na ko, seen ñu bon ñii, seen kéeféer yi, seen xéeféer yi gënuñoo bon ñooña. Kon su boobaa nag kon su ngeen weddee ñee la dal ñel rek dal leen. Kon kooku mooy yonentu yàlla Yunus, yonentu yàlla Luut mbiram jeex na. Ki ci tegu mooy yonentu yàlla Yunusu. Yunus moom dañ koy dàkkantalee ci yaayam. Moom nga dégg ñu ne Yunus ibnu Matee. Yonentu yëpp ñaar rek lañ ciy dàkkantal seen yaay, mooy Isa ak Yunus. Isa moom amul yaay, moo tax nga ne Isa ibnu Maryama amul baay moo tax. Yunus nag moom dañ koy dàkkantalee timit ci yaayam, donte am na baay. Moom nag ña ngi koy yónni woon fële ca ardu Mawsal ci Iraq la, ci dëkk bu ñu tuddee Niinuwaa. Nit ñu bon lañu woon, ñoo doon jeexitali nit Samuuda ya. Nit ñu mbëru woon ñooñu yàlla yónni woon ki ñoom Saalixu. Ña fa desoon te alaguluñu woon te ñu nekkoon ay jullit, ña ñu meññaat ñu nekk ay xéeféer ñu bon, ñooña nag ñoom meññi ña ñoom ci ñoom lañu yónni woon yonentu yàlla Yunus. Yonentu yàlla Yunus dem ca ñoom di leen waar suba guddi, ñu weddi ko bañ koo gëm. Mu sonn ca ñu koy mbugal ak a sonal. Ci la mujj nag ñaan yàlla, yàlla wàccee mbugal ca ñoom. Yàlla ne ko d'accord. Ba mu demee ba nga xam ne mbugal mi war naa wàcce ca bis ba rek, Ci la xëy gaaw daw dem gàddaay ci lu duhul ndigalal boromam, bañ mbugal ma fekk ko fa. Te fekk ba muy gàddaay amul ndigal. Ndeke nag mbugal mam doon ñaanal nitam ña ci boppam lay far dal. Ba mu demee rek nitam ña xam ne comme moom génn na dëkk bi, waat nañ ci Yàlla bu ñu tuubut dellu ci Yàlla rek mbugal mi dal suñ kaw. Ñoom ñépp ñu mujj tuub, tuub goo xam ne sax yeggoon nañ ci mbooleem mala yi dañ leen di teqale ak seeni doom, fas yaag doom ya, nag yaag, kenn du ngir wane Yàlla ne ko dañuy tuub ba tuubaaleel suñ mala yi. Du ko defee dem ca àll ba sol yére toroxlu, jéggalu Yàlla ne dootuñ ko defati, danañ dellu gëm Yàlla, wéetal ko. Yàlla fomm mbugal moom mu bëggoon a wàccee ci moom. Alquran wax na ko, musuma décidé wàccee mbugal fomm ko lu dul ci nit yonent Yàlla Yunus yi, moom kese la ko Yàlla def. Loolu nag day tekki tabeeg Yàlla ak baaxam. Ku baax piir, bari yërmande, bu la dëxalee rek dëggal dëxal ba wëyal ko, waaye bu la tëkkoo rek fomm ko. Léegi-léeg baay ju baax mere doom ji, tey ma ray la, tey nga xam ne nangam ak nangam, wala jëkkër ke soxna sax mere ko wax wax yu ñaaw, tey ma def la nangam ak nangam. Waaye bu toogee mer ma féex rek, xol ba ñëwaat, mu ne ko jéggal naa la. Su ko defee kon nag loolu moo dal maanaam nitu Yunus ya. Moom nag daw na, départ na, bàyyi fa nitam ña di gàddaay, amut ndigal. Ba mu demee gis genn gaal, dugg ca gaal ga, dem ba ca digg géej ga rek fay paan. Te ñu ne loolu bu mosaana am rek jaam buy daw sangam moo koy waral. Ñu ne kan la, ñun xamuñu ko, nañ wantale, ñi wantale rek bant ba dal ko. Ñu def ko ñetti yoon mu dal ko. Ci la sote rek moo dugal boppam ci géej gi, ndax dafay bañ gaa yi sànni ko ci, mu far sànni boppam. Foofa rek jën wu mag ñëw wann ko, beneen jën ñëw wann ko, mu nekk ci ñetti lëndëm. Lëndëm ak jën wu njëkk weeg bu ñaareel ba ak géej ga. Moom la Alquran ne fa naadaa fi xulumaati an laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Foofa nag la ko Yàlla digal gëñ gi jën, jën wa ne ko bu reesee nga dee rek, mu géqi ko, mu sànni ko ca tefes ga. Lu mu sax ca biiru jën wa hitteelul Yàlla. Ñenn ñaa ngi naan 7 fan, ñii ne benn fan, ñii ne 20 fan. Waaye Yàlla toujours day nettali histoire te duy wax nam demee, du maanaam di ca nekkee détail ya du ca dugg. Ji nga ba muy tudd Antakiya, ashaabal qaryati, waxu dëkk ba ban la. Borom xam-xam yaa dem rek ba jàng Yonent bi ne Antakiya la. Ba muy wax tamit ne maanaam wa jaa min aqsal madinati rajulun yasaa, waxul góor ga kan la, da ko nakkiraal sax. Ñu dem jàng ba ne Habibu Najjar la, Yonent bi jàngal ñu ko. Kon tamit buy nekk naan ñaata fan la am ca géej ga, hitteelul Yàlla. Waaye li ko hitteel rek mooy nekk na ca jën wa. Mu am fa benn fan ak ñaar nag, jën wa génneewaat ko, mu dund. Loola mu'jiza bu rëy la, ndax ku jën xas wann beneen jën wann la, nga nekk ci géej, yow jeexal nga ci àdduna. Waaye mu génn nag, Yàlla sànni ko ca tefes ga, foofa amut gàncax. Yàlla saxal fa naaje. Naaje ge dafa wuteeg suñ naaje yi. Naaje ge bu bëccëgee tàngoor wi mën ngaa kerlu ca xob ya, waaye bu guddee jot mu sedd, mën ngaa sàngoo xob ya. Su ko defee weñ ya duñ ko ndiiraan ak tooyaayam ba, ndax mi ngi mel ni cuuju ganaar bu ñu toj bees. Noonu la meloon ba mu génnee ca jën wa. Mu nekk ca distance boobu nag ba Yàlla dogal mu delluwaat, yaramam wa dellu si, mu wér nag. Yàlla ne ko nag delluwaatal ci sa nit ña. Am na ñu ne demut ca dëkk ba, ndax ab yonentu bu xasee gàddaay ci ab dëkk, dootul fa demati. Mën na leen a xooxaat nag, waaye du dëkkat ca dëkk ba. Ñenn ngi ne ah kay fa la delluwaat, ñenn ngi ne daal xoo na leen, waaye ñoom ñëpp lu ci mun di am dellu nañ gëm ko. Moom lay wax rek ma tëj. Moo tax mu ne wa inna Yunusa, naka Yunus, la minal mursalina, bokk na ca ñun yónni ña de. Is abaqa, dégg nga, Yunus ke ñun yónni lañ la bokk. Is abaqa, bam dawee, ilal fulki, jëm ca gaal ga, masuuni ga de guñ feesal ci mbindéef. Bam ca duggee gaal ga paan, fa saahama, waa gaal ga wantale. Fa kaana, nekk, minal mudahadina, ca ñuñ not ña, ndeke moom la wantale ga dal. Mu sote dugg ca biir géej ga rek, fa ca saasa iltaqamahu, la ko wann, alxuutu, jën wa. Wa huwa, moom nag, mulimun, aji dikkee la lañ koy yeddee, ndax mi ngi gàddaay ci lu duhul ndigal. Waaye fa law la annahu, te doxutoo nag moom, kaana, mu bokk, minal musabbihin, ki sàbbalkat ya, la labisa, kon dana sax, fi batnihi, ca biiru jën wa, ilaa yawmi yub'asuuna, jëm ba ba ñuy dekkil maanaam nit ña, muy foofa, foofu mooy nekk bàmmeelam. Waaye fa nabasnaahu, sànn nañ ko, bil araay, ca tefes ga. Fekk wa huwa, mbir moomu moom, saqiimun, aji feebar la. Wa anbatnaa, saxal nañ, alayhi, ca la ko wër, shajaratan, garab, min yaqtinin, ci naaje. Wa arsalnaahu, yónni nañ ko, ilaa mi'ati alfin, jëm ci 100,000. Aw wala bàyyil sax, yasiiduna, lu ëpp 100,000, 170,000, ñu ne 130,000. Waaye lu ci mun di xam, ñoom ñëpp fa amanoo, gëm nañ, fa mataxnaahum, desal nañ leen ñuy xiwu, ilaa hiinin, ba seen waxtu dee. Su ko defee nag foofu la wax ji xem, tombeeg aaya ji xem fa. Lu ci leer Yàlla, lu ci lëndëm gàtt xam-xam ak ñàkk fasaax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Muy ali rabbikal banaatu wa lahumul banuun. Yàlla nga koy wax di delloo ak tuuma gu ñaaw, gu bon, gu bàyyeekoo ci ñetti xeet.
Xeet bu njëkk bi mooy yahuud yi, dañoo tuumaal Yàlla ne Yàlla am na doom, ne Uzayru doomi Yàlla la. Nasaraan yi ñooy ñaareelu xaaj bi, ñu tuumaal Yàlla ne Isa doomi Yàlla la. Ñetteel bi nag mooy mushrikuuna yi, ñoom seen aliwa soriwul, ñu ne malaaka yi doomi Yàlla yu jigéen lañ. Yàlla da leen a fiiree tax mu nëbbu leen, bëggul kenn gis leen. Abubakar Siddiq buñ ko mosaana wax mu ne war ngeen ñoo wax kon malaaka yooyu di doomi Yàlla yu jigéen kuy seen yaay? Ñoom ñu ne seen yaay ñooy sangi jinne yi. Yàlla takk ci sang jinne yi am ci doomi malaaka yi ñu nekk ay jigéen. Xam nga loolu wax ju bon ju ñaaw la. Yàlla nag ñoom ñetti kuréel yëpp mu leen di dàqal li ñu wax, di ko weddi, di saxal li am. Ndax mbooleem tuuma yu ñaaw yi ñuy tuumaal Yàlla, bi ci gën a naqari Yàlla mooy askane ko doom. Ndax saa yoo askane Yàlla doom rek, saxal nga ñaar ci moom: saxalal nga ko ak tële, saxalal nga ko dee. Doom ñaar rek moo tax ñu koy soxla: booy dund ànd ak moom nga tële, mu jàppale la. Ñaareel bi mooy nga dee, li nga sémboon mu mottali ko. Moo tax soo amee doom mu toll ni nga toll te amul xolub yërmandeeb jàppale la, limal sa bopp ne yow ku ñàkk doom nga. Soo amee doom nga génn àdduna bàyyi ko fi, bàyyee ko lu baax, mu sàggane ko, négligé ko ba mu yàqu ci ay loxoom, continué wut liggéey ba, jàppal ne bàyyiwoo kenn ci kaw suuf, amoo doom. Yàlla nag ne man mi nga xam ne du ma dee, lu may soxla doom mu may dimbale? Man mi nga xam ne tamit dama am kartan bu dul teqalikoog man mukk, lu may soxla woo doom bu may war a dimbale? Li wér te wóor daal, ñépp samay jaam lañ, li ma am ci jaam doy na ma wali samay wut doom. In kullu man fi samawati wal ard illa aati rahmani abdan. Kon man ay jaam laa am, waaye awma doom. Moo tax nag loolu lay dàq si nii ci wax ju bon jooju ñuy wax di ko askane Yàlla, mu métti Yàlla lool. Moo tax mu ne fastaftihim, na nga leen fite, yow yonantu bi, fiteel mushrikuuna yi ak yahuud yi ak nasaraan yi, laat leen: Ali rabbika, ndax aji nekk la ñeel sa borom, albanaatu, doom yu jigéen, wala hum, ñoom aji nekk la ñeel leen, albanuuna, doom yu góor. Am wala bàyyil, xalaqanaa, dañoo bind, almalaykata, malaaka yi, inaasan, ñuy ay jigéen, wahum, te mbir moomu ñoom, shaahiduuna, ñoo ko seede. Allah waawee, innahum, naka ñoom, min ifkihim, ngir seen ak duut, yaquluuna, danañu wax ne wala dalaahu, Yàlla jur na, wa innahum, naka ñoom, la kaasibuuna, way nar lañ. Ba tey ña ngay nar ci seen wax gene astafa, tànn na moom Yàlla, albanaati, doom yu jigéen, alal baniina, ci kaw doom yu góor. Maa lakum, an lan moo leen ñeexal, kayfa taxkumuuna, kaaw téef nag ngeen ne xattee atte bu ñaaw bii? Bëggu leen doom yu jigéen di ko askane Yàlla, bëgg doom yu góor di ko moomale seen bopp. Afala tazakkaruun, taa ngeen waaru? Kon lii la Yàlla weddi ñetti kuréel yi. Ñu ne malaaka yi Yàlla doomi Yàlla yu jigéen lañ, Yàlla ne dañuy kàcc, kenn mënu ci indi benn seede. Ñenn ñe ne Yàlla dafa bind malaaka yi yëpp di ay jigéen, te malaaka yi amul góor ak jigéen, déedéet, ay jëmmi leer lañ. Yàlla ne ñu wax loolu ndax am nañ ci seede? Mënuñu indi benn seede. Mu ne seen mën a nar ga tamit tax na ñii def xaaj ci yahuud yi ne maanaam Usayru doomu Yàlla la, ba tax ñu ne wala dalaahu. Ñeneen kuréel ba ne Yàlla bu ko jurul tamit jàppee na ko ni doomam, ne ittaxasalaahu. Kuréel bee tamit ci nasaraan yi def ay xaaj, yaqubi ya toog nastori ya, seen xaaj yooya, ñii ne Isa doomi Yàlla la, ñii ne Yàlla jàppee na ko ni doomam. Wax yooya yëpp Yàlla dàq loola ne mattaxasalaahu min waladin, fee bañ ne waladalaahu, fii tamit Yàlla ne lam yalid. Kon dàq na lépp, dara amu ci. Bañ tànnee tamit ne malaaka yi doomu jigéen Yàlla lañ, Yàlla ne yéen a bon ngeen ni attee, yéen musrikuuna yi, ku ma ci may doom ju jigéen, sa xar-xaram bi ñëkk nga ne dama koy téye ànd ak gàcce wala dama koy rey. Yow nag doom ju jigéen gi nga bëggut di ma ko askane, ku ci am doom ju góor bég, man nag ngeen xeeñ ma doom ju góor, doonte soxlawuma ko, jël seen bopp li ngeen bañal seen bopp muy doom ju jigéen ngeen askane ma ko, yéen a bon nu ngeen di attee. Kon ñooñu xam nga dañoo yab Yàlla, ndax ñoo xam ne wa ida bushira ahaduhum bil untha xalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazimun. Ku ma ci wërsëgal doom ju jigéen, nga xam ne sax bishaaratu la la ko Yàlla tuddee, li ñu war a bégee nga war caa bég, mu jural la aw naqar ci sa xar-xaram.
Ci nga déggee ne sax doom bu jigéen wërsëg la. Ci aaya boobu la mag ñi te jëlee ne wërsëg la. Ku Yàlla may nga am doom bu jigéen ci at ma, da nga am yokkute, ndax bisaaratu la ko Yàlla tuddee. Li lay waral nag bégte ak xéewal, nga war cee kontaan, yow mu jël sa xar-xaram di ko ñëkkal ba nga mujj ne da ngay gas nga suul ñii nga rey. Ba tax na li ñu rey ci ay doom yu jigéen kenn xamut ni mu toll. Ba Yàlla wax ne bu yowmal qiyaamee ña ñu reyoon suul leen sax danaa leen laaj, waxuma la nag ña leen suuloon. Wa idal mawudatu suilat bi ay danbin qutilat. Kon nga xam ne kon jigéen mënta fay Yàlla. Moo tax bu ñu fi nekkee léegi di laaj loo xam ne ni mënuñ koo am, toog naan parité parité, ku la ci doo ci parité saaga ko wala nga wan ko gannaaw, da leen ni dafa leen toroxal rek. Ndax lu war loola mooy ne yow bu la nekk yaag jigéen ñi yaag góor ñi tolloo, kooko toroxal na la. Yow sang nga, dañ lay tabaxal kër jox la nga dëkk, xotti la ay yére sa yoon nekku ci, utal la or nga takk, di la jox dépense. Waaye kooku bu ne nga ñëwal nga tolloo góor ñi nga war a takkaay wuti loola kat da leen a toroxal. Kon bu leen nangu loolu, bu leen ci woo kenn. Fi leen Yàlla teg moo gën fi ngeen bëgg a yóbbu seen bopp. Jigéen daal li ko war na fexe ba maas juróomi xarafam yi. Jigéen rek na ko maas. Jigéen am na jiim, jigéen li ko war mooy jub. Jigéen am na yaa, li ko war mooy yaatu. Jigéen am na kaaf, li ko war mooy gore. Jigéen am na nuun, li ko war mooy nangu. Kon jubal, yaatul, goreel, nangul. Soo ko defee loo bëgg am nga am ko ci àdduna, boo léegi nga am ko am ko àllaaxira. Waaye tubaab yi yàqu tardé ba pare bëgg ngeen tardé ñi ñoom, ñëw ne la waaw yéen summeeku leen, am ngeen liberté, du leen neex soloo leen ko. Yàlla ne non, jigéen or la, jigéen jamaa la, jigéen wurus la, wurus lañ ko war a muur, nekkul lu ñuy saam ci mbedd ku ñëw di ko teg sa bët. Kon yow bis boo summeekoo soloo yére ya nga war a sol rek, wanteer nga sa bopp, soppi sa bopp or wala jamaa, dem jëf sa bopp def ko përëm wala weñ gu ñuul. Loolu tardeel sa bopp la. Kon jigéen warul summeeku. Jigéen tamit dafa war a nekk sang bu ñu toog toppatoo lépp, ñëw teg ko ci loxoom, fekk ma nga sax ci kër ga di toppatoo loola. Ba alquran ne wa qarna fi buyutikunna mais wala tabarajna tabarujal jahiliyatil ula. Bu jamono demee nag ba nga xam ne kër dafa diis, ñi war koo sot, ku ne war a liggéey ñëw def ca. Lislaam du bañ jigéen dem liggéeyi, waaye nag bu ko liggéey ba fàtteloo na jigéen la, bu mu ko fàtteloo ci ni muy soloo, bu mu ko fàtteloo ci ni muy waxee, bu mu ko fàtteloo ci ni muy doxee, bu mu ko fàtteloo ci ni muy comporté woo. Bu fàttee loola rek bokkatut. Ndax doomi yonentu Yàlla Shuaybu ay jigéen la ñu woon, bi yégée ne kër gi diis nañ ci seen baay, dañoo demoon di sàmmi, boole koog di ratt, di wayal soow ma di ko jaay. Bañ leen laajee dañ ne wa abuna cheikhun kabir, suñ baay mag la, buñ ko bàyyee kër gi, kër gi suux. Kon boo yëgee ne boo bàyyee sa kër gi sa jëkkër mu suux, soo bàyyee kër gi tamit sa doom mu suux, soo ko bàyyee sa càmmeñ mu suux, nga ne naa dem liggéey ñëw participer ci kër gi, kooku lislaam du ko faat, du la ko tere. Waaye nag bul fàtte ne jigéen nga. Boo ko fàttee rek nag toogal ci kër gi, moo gën ngay génn. Su ko defee kon bu leen kenn jéem a tollalee góor ñi, su ngeen tolloo góor ñi rek perte. Bu leen kenn yóbbu naan ñaari loxoy takk tubay, ñaari loxoy takk sër. Ah kay, ñaari loxoy joxe dépense, kon de leen joxe dépense. Ñaari loxoy tabax kër gi, tabax leen kër jox ñu. Ñaari loxo mooy xotti yére, xotti leen ñu ay yére. Kon yooyu yëpp yéen ay sang ngeen, dañoo war a jël lépp ay defal leen ko. Su ko defee rek ngeen toppatoo ko nam gën a rafetee, teg ko ci seen loxol jëkkër, ngeen mën a am texe àdduna gu àllaaxira. Kon nag loolu mooy njëriñal jigéen. Aaya ji tegu ci mi ngi delloo musrikuuna yi ak ñoom ñii njëkk a wax di saxal Yàlla doom ci yahuud yi ak nasaraan yi. Yàlla ne indil leen ma seen téere bi di Tawreet, ndax li ngeen di wax da ngeen ko ci fekk. Indil leen ma seen téere bi di Linjiil, ndax da ngeen ko ci fekk. Moo tax mu ne am wala bàyyil lakkum dafa ñeexal leen sultaanun lay mu biinun bu biir buy tegte na Yàlla dafa am doom, ndax am ngeen ci lay. Faatoo indi leen bi kitaabikum seen téere bi di Tawreet, du ngeen ko ci fekk. In kuntum nekkeen saadiqiin di way dëggu, amu ca. Wa jaaloo def nañ ñoom musrikuuna yi baynahoo ci diggante Yàlla wa baynal jinnati ak diggante malaaka yi, def nañ ca nasaban ak askanek jaamu. Wala qad alimatu wallahi sa dëgg-dëgg xam na al jinnatu malaaka yi ne innahum naka ñi wax wax ju bon jooju la muxdaruuna ñuy teewal lañ ca mbugalam safara ma. Subhaanallahi tudd na ma sell ak Yàlla amma yasifuna walis liñ koy melal ci doom ak wala jàpp doom. Ñoon ñëpp nag wax ko dañ dem safara. Mu setti na illaa ibadallahi lu dul jaami Yàlla yi muxlasiina ngir ñu sellal, mooy ña tuub sellal seen ak tuub bàyyi wax jooja ba dee ca aljaana lañ jëm. Ma ngi ko settee ci muxdaruuna ji. Kon gis nga la ñuy wax li ci am solo nga indi lay, waaye wax joo wax bu amul lay rek dëgërut. Diina ji diiney lay la.
Moo tax Yàlla lu mu wax ne maanaam andi leen seeni lay ci loolu ngeen wax. Qul haatu burhanakum in kuntum saadiqina. Waaye loo mën a wax te andi woo lay rek dëggalut. Yonent bi lu doon attee, boo ñëwee kalaame, day wax ne yow mi kalaame andil seede, yow mi nga xam ne yaa weddi liñ la kalaamee gëñal. Al bayinatu alal mudda'i wal yaminu ala ma ankara. Kon diina ji diiney seede la, da ngaa war a indi ay seede ci lu wér nga mën koo taxawal. Seede nag li ci gën a dëgër mooy seede bu seedewu mooy téeréeb Yàlla. Yéen a ngi Tawreet, yéen yahuud yi, yéen nasaraan yéen a ngi Linjiil, indi leen ko ndax da ngeen ci fekk ne Yàlla xam na doom amu ci. Musrikuuna yi xamul dara ñoom nag ñu ne jinne yi ci la Yàlla jël soxna, su ko defee am ci doom ci malaaka yi. Moo tax mu ne wa ja'alu baynahu wa bayna jinnati nasaban. Jinnatu jooju nag malaaka nga koy firee. Boo gisee ñu koy firee malaaka, tuddee nañ ko malaaka ndax nëbbu gim nëbbu bëti nit ñi. Maanaam malaaka mënoo koo gis. Jinne tamit boo gisee ñu tuddee ko jinne, nëbbu gim ñu nëbbu ba mënoo koo gis rek a tax. Li ijtinaanihim anil absaar, nëbbu googu mu nëbbu walis bët yee tax ñu tuddee jinne jinne. Waaye jinnetu bi ci ñaar yëpp mi ngi ci namu malaaka ndax nëbbu gim ñu nëbbu ba mënuñ koo gis. Yàlla nag ne malaaka yi xam nañ ne ñi wax wax ju bon jooju naan malaaka yi doomu jigéen Yàlla lañ te tuubuñu ba dee ca, wóor nañ ñoom malaaka yi, wóor na leen na ñooñ boo liggéey Yàlla dana leen lakk dugal leen safara ci wax ju bon ji ñu wax. Moo tax mu ne am wala bàyyil lahum aji nekk la ñeel leen sultaanun lay mu biinun bay aji biir. Faatoo andi leen bi kitaabikum seen téere bi in kuntum dem nekk ngeen saadiqiina di way dëggu ci li ngeen wax amut. Wa ja'aloo def nañ ñoom mushrikuuna yi baynahu ci diggante Yàlla wa baynal jinnati ak diggante malaaka yi nasaban askaneeg jaamu. Ba tax ñi jaamu malaaka yi di leen bokkaaleeg Yàlla ak bay dugal askan ci diggante jinne yi ak malaaka yi ne jinne yi gore goro Yàlla lañ. Yàlla ne wala qad alimati wallahi sa dëgg-dëgg xam na aljinnatu malaaka yi ne innahum naka ñi wax wax ju bon ji la muxdaruuna ñu ngi teewal lañ safara. Subhaanallaahi tudd na ma sell ak Yàlla amma yasifuna walis liñ koy melal. Illaa ibadillahi lu dul jaami Yàlla yi muxlasina ñuñ sellal ñi ci jaamu ñi koy sellal tamit Yàlla sellal leen boppam, ñooñu moom duñ dem safara, moom la settee ca loola. Su ko defee tamit aaya ji tegu ci Yàllaa ngi xamal mushrikuuna yay jaamu xiram ak ñay jaamu jant ak ñay jaamu ndox ak ñay jaamu safara ak ñay jaamu seen moromam jaam, ne leen li ngeen di jaamu yéen a gën a xam ne ay caaxaan lañ. Li ngeen ci jublu yëpp bëgg cee réere léele réere leen nit ñi yeewut ñëw fekk si leen ci. Waaye maa ngi leen di xamal ne li ngeen di nekk mënu leen ci réeral kenn, réeral ak jubal ci sama loxo la ne. Ku réer rek maa namoon mu réer mu war koo dugal safara. Ku jub rek man Yàlla maa namm mu jub war ma pour mu won koo yóbbu aljana. Waaye lu njub ci sama loxo la nekk, nexul ci loxol yonantu yi. Fekkoon ne njub ci loxol yonantu yi la nekk, doomu aadama yëpp jub dem aljana, ndax loolu mooy mbébétu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Yàlla nee na ko njub ci sama loxo la nekk, laysa laka minal amri shay'un. Su nekkoon loxo njub nekkoon ci loxoom, Abu Talib bàyyi taxam ba jub, li ko noon Abi Lahab bàyyi taxam ba jub, ñi ko jege ñu bëree bëri tamit danañ dugg ci lislaam. Waaye njub nag Yàllaa ko yoreel boppam, ku ko neex la koy roof. Mu ne tamit réer su wóoroon ne ci loxol Iblis la nekk, ñëpp dem safara, li ko noon dana réeral ñëpp, ndax loolu mooy bëgg-bëggam. Waaye Yàlla nag moo gardeel boppam njub, gardeel boppam tamit réer, ku ko ci neex rek mu jox la ko. Kim jox njub nag nga nekk ki njub ba dee mu dugal la aljana, dalaa atte ci yërmandeem. Ki mu roof réer nga nekk ca ba dee mu dugal la safara, dalaa atte ci maandoom. Bul fi nekk naan lu tax kon yow Yàlla de sa réer gi Yàllaa ko dogal, mu dogal ko ba pare nga dee mu dugal la safara, dalaa tooñ. Ku la ko wax laaj ko luy tooñ, ndax bari na koy wax ne tooñ nga ma tax xamul luy tooñ. Tooñ mooy lan? Mooy soppandiku ci ana alali jàmbur lu ko neexut. Yow nag alali Yàlla nga, kon moom lu ko neex sañ na ko soppandiku ci yow. Yow mi dem ca marché ba jënd ganaar wala nga jënd xar, ñëw sa buntu kër tëral rendi, ñi nga romb ñëpp kenn ñemul laa wax da ngaa tooñ, te pourtant da ngaa jënd rek. Kon ki bind bu rayee dugal safara tooñut, lim moom dong la jëfandikoo. Da ngay xaar ba moom sa bopp door a wax ne nangam ak nangam dañ maa tooñ. Kon ki la moom lum def moo ko def. Moom nag ñett ñeent la danañ ci yegg, dana dogal gërëm, dana dogal tamit ñàkk a gërëm. Bu fekkee kuréer nekk ci lu bon ba dee ca, Yàllaa ko dogal de, waaye gërëmut ko, ndax wala yarda li ibadihi l kufra. Waaye tamit ku nekk ci njub ba dee ca, Yàllaa ko dogal waaye gërëm na ko. Wa in taskuru yardahu lakum, ñaari aay yooyu moo ko tegtal. Boo demee nag coow lu bari nekk na ci diggante jabariya ñi koy ñi atte loola ca loola, maanaam ak qadriya. Ñooñu coow nañ ci coow lu bari, waaye danañ ci yegg ñi gën koo farañ fànce. Moo tax mu ne fa innakum naka yéen musrikuuna yi Wa maa ta'buduuna, ak la nga xam ne yéen a ngi koy jaamu, maa antum, déet yéen, bi faatiniina, ngeen di may na way sànk, ngeen di mën a réeral, alayhi, ci li ngeen di jaamu, mënu leen ci réeral kenn. Ku ngeen ci réeral rek sama coobare la, te sama coobare ja tamit dafa namm ko ngeen ci réeral mu war a dem safara. Moo tax mu ne mënu leen caa réeral illaa man, lu dul koo xam ne huwa moom saalil jahimi, ak i njaar la mu safara. Ku war a dem safara rek ngeen mën a réeral, te loolu maa ko dogal. Kon kenn mënta réeral kenn. Képp koo xam ne ci la nga nekk di ci réeral, sabab boobu nga sababu ca nag, Yàlla dana la ca bindal bàkkaar. Waaye dogal ba nag nga xam ne mooy dernière signature rek mu dem, kooku moom ci Yàlla la nekk, moo ko dogal. Waaye nag yow sabab lu ga nga ci sabab lu ci def dara, da nga ci am bàkkaarab loola. Lu ca mën naam Yàlla ko def. Moo tax mu ne kon seen xërëm yi ngeen di jaamu, yéen a xam ne du dëgg. Nit ñi ngeen téye di leen jaamu, xam ngeen ne du dëgg. Malaaka yi ngeen di jaamook safara si ngeen di jaamook ndox mi, lu am puissance rek ngeen ne da ngeen koy jaamu. Loola nag ku ngeen mënu leen caa réeral kenn. Ku ca réer rek man maa namm mu dem safara. Kon loola jeex na. Moo tax mu ne fa innakum, naka yéen xéeféeri Màkka yi, wa maa ta'buduna, ak la ngeen di jaamu, maa antum, déet yéen, bi faatiniina, ngeen di mën a way réeral di mën a sànke, alayhi, ci li ngeen di jaamu, mun leen see sànk kenn, illaa man, lu dul koo xam ne huwa moom saalil jahimi, aji njaar la mu safara, dafa war a dem safara. Kooku moom dogal naa ko ba pare. Léegi nag aaya ji ci tegu, malaaka yi dañuy miim, ndax ñoom li leen musrikuuna yi tuumaal dafa rëy ci ñoom. Musrikuuna yi ñoo leen tuumaal ne ay doomi Yàlla lañ. Su ko defee ñenn ñi tuumaal leen, jàpp leen di leen jaamu ñoom malaaka yi. Malaaka yi nag li leen wax nag position biñ taxawee ñoom nag, seen porte-parole ñoom malaaka yi mooy Jibril. Jibril lay wax ci seen kàddu, wax leen ne yéen ñi ngeen ñëw jël ne ñun ay doomi jigéen Yàlla lañ, wala ngeen jàpp ne di ñu jaamu foog na ñun Yàlla lañ, kaay leen ma wax leen ñun ñooy ñan. Moom lay malaaka yi wax nii. Malaaka yi ne wa maa minnaa, déet kenn ci ñun, kenn ci ñun malaaka yi, illaa lahu, lu dul ban aji nekk la ñeel ko, maqaamun, maqaama, maxluumun, ba di buñ xam. Kenn ku ne ci ñun am na maqaama boo taxaw di ca jaamu Yàlla, moo xam malaku ruuxaaniya nga wala kurubiyu nga. Kenn ku ne sa maqaama bi nga toll ak beneen ba bu sa morom ma mënoo caa hegg. Su ko defee wa innaa, naka ñun, la naxnu, ñun laa wax, saafuuna, way sàppe lañ ci julli, taxaw rek di julli. Wa innaa, naka ñun, la naxnu, ñun laa wax, musabbihuuna, way sax dàkk lañ ci sàbbaal Yàlla. Lii de mooy suñ mbir. Kon nag li ngeen ñuy tuumaal ñun weddi nañ ko. Kon mooy li imaam ba weddi rek la. Moo tax imaam biñ xëy taxawal ci kanam julli gi sàppe si, wan ko ne ko ñëpp a ngi ci sa gannaaw. Mu foog ne am na pal gu rëy, foog ne ku màgg la, foog ne ku am daraja la. Yàlla ne ko miimal ne màggoo, amoo daraja, man rek maa màgg. Moo tax mu yëkkati loxoom ya def takbiratul ihram ne allahu akbar. Maa ngi miim ne yéen a ma jiital waaye jiituhuma. Maa ngi miim ne yéen a ma màggal waaye màgguma. Yàlla rek moo màgg. Yàlla ne ko tamit waxal sa maamoom yi ñi miim la la loolu. Maamoom yëpp ànd ci allahu akbar ja, bu ñu ko waxoo seen jullee yàqu. Kon ki màgg kenn rek la, mooy Yàlla. Moo tax gaa yi biñ tuumaalee malaaka yi, malaaka yi tamit taxaw weddi lañ leen tuumaal ne du dëgg. Ñun ay jaami Yàlla rek lañ yu nangoo jaamu Yàlla. Ñoom nag nañuy sàppee. Am na ci ñoo xam ne ba leen Yàlla bindee ba léegi ña nga sàppe taxaw, mënuñoo rukkoo. Am ci xaaj boo xam ne ña nga rukkoo, mënuñoo siggi ba tey. Am ci xaaj boo xam ne ña ngay sujjóot ba tey, mënuñoo toog. Am ñoo xam ne ña nga toog tooginu kuy taaya ba léegi juguñ taxaw. Ñooñu ñëpp nag ba yonentu bi dem di defi mi'raaj, da leen a romboon sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko ñii dañoo taxaw ba leen Yàlla bindee ba léegi tooguñu, ñii dañoo toog taxawuñ, ñii dañoo rukkoo, ñii dañoo sujjóot. Moom nag borom kër gu yaatu xol la. Boo borom kër gu yaatu xol day yéene njabootam yiw. Fu mu génne ci biti kër gi, bu gisee xéewal rek ne naa ko yóbbul sama njaboot, bu gisee lu baax rek jënd yóbbul njabootam. Ci la wax ne nag man de mbébétoon naa jaamu yàllay malaaka yi, Yàlla jox ko sama xeet wi, ndax ñu mën a am payoor gu rëy gi malaaka yi am. Yàlla ne ko comme mbébétal nga ko sa xeet wi rek, tey ma jox leen lu ko ëpp. Waxuma la taxaw ak rukkoo gi malaaka yi séddoo, yow yi, yow mii ak sa xeet wi, kenn ku ne mooy taxaw jàng Faatiha ak saar, bu ca bàyyeekoo rukkoo sàbbaal Yàlla, bu ca bàyyeekoo siggi wax sami Allahu liman hamida, bu ca bàyyeekoo sujjóot, bu ca bàyyeekoo toog taaya. Ba mu taxawee am na yoolay yoolab jaamu malaaka yi taxaw yépp. Ba mu rukkooxee am na yoolab malaaka yi rukkoo yépp. Ba muy sujjóot am na loola. Ba mu toogee di taaya am na loola. Moo tax sa génn julli gi yow ramasseel nañ la ci mbooleem jaamu Yàlla ak malaaka yi ci julli. Malaaka yooyu yëpp nag ñetti catégorie lañ woon. Am na ci catégorie boo xam ne ñetti laaf la yor, am ca ñu am ñaari laaf, am ca ñu am ñeenti laaf. Su ko defee Yàlla gendeeku ca borom ñaari laaf ya, jox ko ne ko julli ga ma lay jox, julleeg ñaari rakkaa lay doon, muy suba Mu gendee ko ca malaaka yoroon ñaari laaf te taxaw. Ña yore woon ñetti laaf te rukkoo, mu gendee ko ca julleeg timis. Ña amoon ñeenti laaf sujjóot, mu gendee ko ca julleeg gexe ak tusubaar ak tàkkusaan. Moom la alquran ne uli ajnihatin masna wa sulaasa wa rubaa. Ñoom ñëpp lañ amoon ñu boole ñu ko. Kon kenn du yàlla, waaye kenn du yonantu bi ci bëgg ñu, sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Jibril ne wa ma minna, amul kenn ci ñun malaaka yi, illaa lahu, lu dul ba aji nekk la ñeel ko, maqaamun maqaama maalumun ba de buñ xam. Wa inna, naka ñun malaaka yi, la naxnu ñun laa wax, saafuuna way sàppe lañ ci julli. Wa inna, naka ñun malaaka yi, la naxnu ñun laa wax, musabbihuna way dappetu lañ ci sàbbaal yàlla. Bu ko defee wax jooja jeex. La ca tegu nag mushrikuuna yi lañ doon wax ba yàlla yónnee gut yonantu bi ci ñoom, ba yàlla yónnee yonantu bi ci ñoom, wàccee ci ñoom téere, lañ doon wax ne nekke duhul dëgg ci ñoom la yàllay feeñal nii. Mushrikuuna ya nekkoon Makka ba yàlla wàccee gutoon téere ci yonantu bi dañ doon wax ne ñun de bu ñu yàlla xéewale woon ba yónni ci ñun ab yonantu, wàccee ci ñun ab téere, danañ nekk ñi gën a jub ci xeet yi, gën a jaamu yàlla ci xeet yi, gën a mën a wéetal yàlla ci xeet yi. Yàlla xéewale leen, yónni leen yonantu bi gën ci yonantu yépp, jox leen tamit téere bi gën ci téere yépp. Ñi weddi ko ne yonantu bi njabarkat la, téere bi ay way la, te pourtant ba mu ñëwagul ñoo doon wax loola. Kon dañ doon kàcc, moom lay wax si nii. Moo tax mu ne wa in kaanoo, nekkoon nañ ñoom mushrikuunay Màkka yi, nekkoon nañ la yaquluuna daan wax avant yàlla di yónni yonantu bi, daan nañ wax ne law anna indana, donte nekkoon na ñeexal ñu zikran téere minal awwalina mu bàyyee ko ca téere ñu njëkk ña, lakunnaa kon danañu nekk ibadallahi di ay jaami yàlla yu nangoo jaamu yàlla, muxlisiina ñoo xam ne way sellal lañ ak jaamu. Waaye nag fa ba nga xamee ne yonantu bi ñëwal na leen, indil leen alquran, kafaroo ñu weddi bihi ci alquran. Yàlla ne fa sawfa ya'lamuuna, xalis na ñoo xam lam leen di jural, tahdiid la. Kon lii lañ waxoon ba alquran ñëwee, yonantu bi ñëw, ñi weddi ko ngir ak rëy, ñi weddi ko ngir bañ seen càng ga rëcc leen, ñi weddi ko ngir ak daraja, ñi weddi ko ngir ak soxor. Waaye ñoo gën a xam ne yonantu bi yonantu bi yàlla la, ñoo gën a xam ne téere bi kàddu yàlla la. Waaye xañaan rek ak soxor ngir bañ seen càng ga raw leen moo tax maanaam ñi bañ a bañ yonantu bi, waaye ñoo leen ko gën a xam. Moo tax Abdullah ibn Salaam wax na ko, mu ne ba ma ko gisee laa xam ne kii moo yonantu bi ñu doon yàllay wax ci Tawreet ak Linjiil, moom laa gën a xam ci sama doom yi ma jur. Ñu ne ko lu tax? Mu ne sama doom yi wóorul ma maa leen juram déet, wóorul ma sama soxna yi def nañ dara sama gannaawam déet, waaye kii moom wóor na ma péng ne yonantu bi yàlla la. Kon xam nga ne kooku waxam ja dëggu na, te loolu dëggoog te moo nekk ci ñoom ñëpp. Caaxaan rek ak rëy ak bëgg càng rek moo tax moo leen teree wamatu, waaye xam nañ ne yonantu bi kenn du moom sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nag teg ci wax ji wane ne yow yonantu bi saxal dàkk ci li nga ne, bàyyi leen ñoom tamit ngi sax ci liñ ne. Li wér te wóor, maa ngi lay dëxal ndimbal dana ñëw comme ndimbal gi ma dëxaloon sama moom yonantu yi, ndimbal googu tamit dana wàcc ci sa kaw, te su boobaa tamit dañ xam ne yaa yore dëgg ji. Kon bu leen faale, bàyyi leen ñuy wax wax ju ñaaw rek te yow nga nekk ci li nga nekk. Waaye sama ndimbal moom dëxal naa la ko, dana wàcc comme ni ma ko dëxalee woon yonantu yi jiitoon. Moo tax alquran dafa nekk ci dayo toftale. Moo tax mu ne wala qad sabaqat, wallaahi sa dëgg-dëgg jiitu woon na, kalimatu naa suñu dëxal, li ibaadinaa ñeel suñ jaam yi, mursalina ñu yónni ñi. Dëxaloon naa leen ne danaa leen dimbale te luñ mën a song ñoo cay gañe. Dëxaloon naa ne innahum naka ñoom, lahum ñoom dong, almansuuruna ñoo ñuñ dimbale ñi. Wa inna jundanaa naka suñ soldaar yi te mooy jullit ñi, lahum ñoom dong, alxaalibuuna ñooy way not ñi. Kon nag fa tawala dëddul anhum walis leen ak seen caaxaan yi, xataa hinin ba diir. Diir ba nag mooy booba wàccee guñ ci moom pour mu war a xare ji. Moo tax booba lii rek lañ ko waxoon, Màkka la wàcc. Gannaaw si gi lañ ko jox ndigal mu takk xare 27 xare, bocc jaasi juróom-ñeenti xare, maanaam mujj alag leen. Moo tax mu ne wa absirhum, xamal leen, fa sawfa yubsiruna, xalis nañoo xam sax. Waaye af léegi nag wax ji foofu la yem. Wax ji nag foofu la wax jooju xem, mooy ñoom ci seen bopp yàlla dëxal na ne moom mooy gañe, moom ak yonantoom yi. Loolu wax na ko, kataballaahu la aglibana ana wa rusuliya inna laa qawiyyun aziz. Loolu yàlla dogal na ko, man ak sama gaa yi ñooy gañe te mooy yonantoom yi. Mu ne tamit sama ndimbal wane naa ko, wàccee naa ko ci jullit ñi, fu ñu mën a nekk ñooy gañe. Su boobaa nag ñoom kon buñ demee xare gi ñu gañe leen nag, bul tax bu mu tax nga weddi ko, jullit ñee gañe. Ndax yonantu bi guerre yi mu guerre xare ko 27 xare la, juróom-ñeenti xare la bokki jaasi xeex la xeex bay bëri bëri yëpp, Uhud ca la bokk, Badar ca la bokk, ba muy génnee Banu Qurayza ak Banu Nadir, yooyu yëpp ca lay bokk. Ba tey tamit fële ca Xunayni ca la bokk, Xandax ca la bokk. Waaye ànd ak xare yooyu yëpp, kenn nit la yontu mos a rey, muy Ubay ibnu Xalaf. Moom kenn rek la yontu mos a rey, ndax bëggul ñëpp dem safara, ndax képp ku xeex ak yonantu bu la yonantu bi reyee rek nga dem safara, te moom bëggul ñëpp dem safara. Moo tax kenn nit rek la yonantu mos a bëgg a rey, te kooku tamit li ko yonantu bi reyee moo ko def. Dafa yore woon aw fasam ca Makka di ko yafal. Loo ci jublu? Mu ne moom laay war ëllëg xeex ak yonantu bi rey ko. Nit ñi di ko waxee, di ko waxee ba yonantu bi dégg ko. Yonantu bi ne man mii maa koy rey. Nit ñi di ko waxee haat, di ko waxee haat ba mu dégg ko. Su booba bu namoon a texe, xam nga ne dafa waroon dem tuub. Mu ne man bi may wax ne maay rey yonantu bi de, sama bakkan bi dong laa ko teg, waaye moom comme wax na ne moo may rey, kooku moom li ma koy weddi weddi, xam naa ne moom wa maa yantiqu anil hawa, fu mu mën a jaar moo may rey. Waaye gis nga ko keroog xareb Uhud, ba ñu daanee yonantu bi ca kàmbu ga, xaañ ko damu sellam ba, ñuy seytaane siiwal ne rey nañu yonantu bi. Xéeféer yi ñëw di àkk si nag di xool foofa nag la Ubay yeeg seeg fasam waag ngànnaayam ya, jàpp ne rey nañu yonantu bi noonu rek. Yonantu bi siggi abbu benn saxaabiyu xeej bi, foofa nag la léew ak moom rek jam ko xeej bi, fa la jaaree moo góom ba bàyyiwut ko ba mu dee dem safara. Kon yonantu bi waxoon na ko ne ko da nga dem safara, maa lay rey. Kon su ko defee kon hal la badata qabluhu bi nukkuri ala abi jahlin raisil kufri suma tura musanniyan bibnil xalaf ak abil maqtuli xaqan isadaf. Kon kooku moom lañ ko nag mooy abil maqtul, mooy maanaam Ubay ibnu Xalaf. Su ko defee kon Ubay moo nekk noonu, moom la yonantu mos a rey ci xare. Xare mi tamit di 27 xare ya ca yonantu ba am victoire moo ëpp ya ca yonantu ba am défaite. Te ànd ak yam ca am défaite yëpp mujj na soppeeku victoire. Kañ la? Keroog ba mu amee fathu Màkka rek la mujj gañe ña ko gañe woon ñëpp. Kon foofa kon victoire bi ñoo ko mujjee. Ñaareel bi tamit lay wu leer naññi wu kenn mënta toxal, kooku jullit ñee ko am. Kon tamit ñoo amee victoire. Kon li Yàlla wax ne daal wa inna jundana lahumul ghalibuna, lu dëggoo dëggoo dëggu la. Toujours ñu ànd ak Yàlla te muy dëggu ci ñoom, jamono ju nekk buñ gëmee seen bopp rek ñoom ñooy gañe. Suñ gëmut seen bopp nag, Seex al Islaam Haaji Ibrahima dafa daan wax ne Yàlla dëxal nañu ne ñooy gañe, Yàlla dëxal nañu ne ñoo amee victoire bi, suñ gañewut nag Yàlla jox nañu ko waaye ñoo ko jëliwut. Ñu ne ko lu tax? Mu ne mbooleem àdduna bi jullit ñi ñoo ci ëpp xalal ndax ñoo xam pétrole bi. Mbooleem àdduna bi jullit ñi ñoo ci gën a bëri, buñ defoon pari pàcc jullit ñi ëpp ñëpp. Ñaareel bi tamit boo jëloon mbooleem àdduna bi jullit ñi ñoo ci ëpp xam-xam, ndax téere bi làmboo xam-xam ab démb ak tey jullit ñi la ko Yàlla jox. Kon boo ëppee xam-xam, ëpp alal, ëpp mbooloo te nekk ca gannaaw, seetal sa bopp. Yàlla lim la dëxaloon jox na la ko waaye yaa ko jëlut. Su boobaa nag boo pertee ngaa perte rek, waaye fekk wax jooju dëggu la. Moo tax mu ne wa inna jundana lahumul ghalibuna fa tawalla anhum hatta hin. Booba xare amagut. Bi xare amee nag jeex na, fu mu nii da dootu leen mu ñëwati xeex rek ak ñoom, xeex na ak ñoom tamit, wax naa la ko gañe na leen. Aayat yi tegu ci nag sax dafa jokkaloo ci xare bi lay wax, ndax yonent bi bu masaan daan xare ji, rawatina keroog ba mu demee Xaybar wàcc fa, dafay wax ne ñun aw nit lañ ñoo xam ne fu ñu wàcc war a xare ak ñoom rek, suba googa suba guy métti lay doon ci ñoom. Su ko defee suba guy métti la, ndax suba moo gën a bëri ci lu ñuy xeex di lokki di gañe. Su ko defee kon nag loolu lay wax si nii, buñ xasee ba yegg foofa dañu xam ne perte nañ. Moo tax mu ne afa bi azabina, ndax suñ mbugal mi yastaajiluuna la ñuy yàkkamti naan kañ lay wàcc. Wallahi fa ida nasala, bu wàccee bi saxateem ca seen dingare ba, fa saa a bon na ci suba. Suba ga mooy ban? Mu ne sabaaxul munzirina, mooy subaak ñu ñu waar ña, te mooy xéefér ña, ñëw suba guy bon ci ñoom. Wa tawala, dëddul anu walis leen xattaa hinin ba diir. Wa absir, na nga leen xamal, fa sawfa yubsiru na xal si nañoo xam sax tahdiid la. Subhaana rabbika, tudd na ma sell ak sa borom, rabbil izzati, kay borom ak tedd nga, amma yasifuna, walis liñ koy melal. Wa salaamun, jàmm ju sax dàkk, alal muslina, yàlla na nekk ci yonantu yépp. Walhamdu, melo wu sax ta rafet, lillahi, aji sax la ñeel Yàlla, rabbil alamina, Yàlla mi borom mbindeef yi. Foofu la saar wi jeexee. Su ko defee kon nag aaya jàngoog dëxal na yonantu bi gañe ne fépp fu yonantu bi wàcc mook armeem ba ci sa kër, suba gu naqari lay doon ci yow. Keroog ba mu wàccee Xaybar la wax ne Xaybar ràpp na, Xaybar perte nañ, tey dana nekk suba gu méttee métti ci ñoom. Ñu gaw leen ke seen tataya ba mujj gi mu jël drapeau ba jox ko Ali ibnu Abi Talib, mu ubbi tataja, ñi alag leen, jël seen alal ya ci xare boo xam ne bu méttee métti la. Ke moom la daan keroog la Ali ibnu Abi Talib di bàkku ne ana alladi sammat ni ummi Haydara Laythi ghabatin karihal mandara. Su ko defee fekk Murhab moo fa nekkoon di jàmbaar yi fàkk tëdd, ñu bëri moo leen man ko amoon doole la. Moo doon bàkku ne maanaam qad alimat xaybaru anni murhabu shaaki silaahi batalun mujarrabu. Man maay Murhab mi nga xam ne ñëpp xam nañ sama njàmbaar, di jàmbaar joo xam ne dañ koo tàggat. Waaye keroog ba mu songeeg Aliou la ko Aliou wan biddiwu bëccëg, ubbi tataja, ñu am victoire bu mag a mag. Fekk keroog saa yuñ demee rek duñ mën a ubbi tataja. Yonentu bi ne bu subaa dem leen ngeen ñibbi, danaa jox drapeau bi koo xam ne dana bëgg yàlla, yàlla bëgg ko, yàlla moom tamit mu bëgg yàlla, yàlla bëgg ko, dem leen. Omar ibnu Xataab nee na musuma ñaan fal, waaye guddeeg keroog allahu akbar, asalaamu aleykum, allahuma laa fanaanee ne yow yàlla, yàlla nga ma def may ki yonentu bi war a jox drapeau bi ëllëg, ndax loolu firndeel ne man bëgg naa yàlla, loolu firndeel ne tamit yàlla bëgg na ma, loolu firndeel ne bëgg naa yonentu bi, yonentu bi bëgg na ma. Bër ser rek yonentu bi ne ana Aliyu, ñëpp ne ko dafa wànnentu, mu ne woo leen ma ko mu ñëw, mu ñëw ñaan tafli ca bët ya, bu ko defee wànnentu wa teqali ko moom ca saasa, mu yëkkati drapeau ba jox ko ko. Keroog lañ dem xare ji ubbi tataja, ñi gañee gañ maa bu leer naññi keroog ci Xaybar. Bañ fa wàccee la yonentu bi ne nag tey de suba gu bon lay doon, gu naqari ci waa Xaybar. Moo tax kon soldaar yonentu bi fu ñu wàcce rek suba gu métti lay doon. Moo tax mu ne fa iza nasala bu wàccee bi saxatim seen dingare ba, fa saa a bon na ci suba, te mooy sabaaxul munzirina, suba ñuñ waar ña. Wa tawalla dëddul anu walis leen xattaa xiinin ba diir. Wa abu sir xamal leen fa sawfa yubsiruna xal si nañoo xam tahdiid la. Subhaana rabbika tudd na ma sell ak sa borom, rabbil izzati kay borom tedd nga, amma yasifuuna walis li ñuy melal ci moom ci ay doom ak li ci aju. Wa salaamun jàmm ju sax dàkk alal muslimin, yàlla nekk ci ñu yónni ñëpp. Walhamdu melo wu sax ta rafet lillaahi ñeel na yàlla rabbil alamin, yàlla mi borom mbindeef yi. Ñu ne bépp jotaay Ali ibn Abi Talib ko wax jëlee ko ci yonantu bi, mu ne ku bëgg bu yowmal qiyaamee ñi peeseel la wala ñi nattal la nattukaay boo xam ne bu mat a mat lay doot ci xiiw, jotaay boo toogati bala nga faa bàyyeekoo rek bay jot bay jóg ci jotaay ba rek waxal subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun. Looy wax bu wax ja daanoo tamit nga daanee ko ci subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun balaa ja jeex. Mu ne ku koy tëjee sa wax di ko tëjee say jotaay, bu yowmal qiyaamee yàlla dana la jox yiw ba nga ruus. Kon lii jar na di wax toujours, ndax boo ko waxee rek li yàlla moom ci ak mat jox nga ko ko, li ñuy askane yàlla ci ak manki dàqal nga ko ko. Te kon loolu amul benn tagg wu rëyee noona. Fii nag boo gisee mu tëjee ci wasalaamun alal mursalina, saar wii di saafaat bëri na ci yonantu yoo xam ne kum ci tudd ne wasalaamun nangam tudd ko, comme ku mel ne yonantu yàlla Noox tudd na ko salaamun ala nooxin fil alamina. Ba mu tuddee yonantu yàlla Ibrahima tudd na ko salaamun ala Ibrahim. Ba mu tuddee yonantu yàlla Muusa ak Haruna boole na leen ne la salaamun ala Muusa wa Haruna. Waaye ba mu tuddee yonantu yàlla Luut waxut salaamun. Ba mu tuddee yonantu yàlla Ilias waxut salaamun. Ba mu tuddee yonantu yàlla Yunus waxut salaamun. Ñoom ñooñu mu waxutoon salaamun nag ak ñam tuddut mu boole leen buuñaa leen ne wa salaamun alal mursalina, ñëpp dugg ca. Boo gisee ñee nag mu tudd leen wax salaamun, ñoom dañoo bokk ci ulul asmi. Noox ca la bokk, yonentu yàlla Ibrahima ca la bokk, yonentu yàlla Muusa ca la bokk. Ñoom ñett la tudd ci saar wi ñu bokk ci ulul asmi. Haaruna moom dundam gi dafa gaw ci dund ak yonentu yàlla Muusa, moo tax fu mu tuddee Muusa rek buuñaaxaale ca Firawna, buuñaaxaale ca kon Haaruna, waaye dëgg-dëgg xaqiiqatu ba rek maanaam mooy Muusa. Ñee nag ñoom duhuñu ay ulul asmi, ndax wasbir kama sabara ulul asmi mina rusul, moo tax ñoom xamuñ salaamun. Yàlla nag buuñaa leen loolu nag ñu dugalaale yi des yépp. Saar wi jeex na, muy suratu Saafaat. Liñ ci yàq yàlla nañu ko yàlla jéggal, li ñu ci xam mu tuuti mu bëri yàlla na ko yàlla nangu, te wàccee barke bi ci yéen, wàccee ko ci ñun, wàccee ko ci ñuy topp tafsir bi fu ñu mun di nekk ci àdduna bi.